Ci manifestation politique yi fi amoon, ministre de la Justice nee na justice ma ngay wër ak di rëbb ñi ko def ak ñi leen ko sant. Walf Quotidien nañu traque ba tàmbali na ngir leeral li sànk Fulbert Sambou ak Didier Badji ak ñi faatu woon ci réew mi ci manifestation yi fi amoon 2021 ak 2023. Le Quotidien gis te ne li ñu dundoon ci réew mi ba gasoon ko sul, Ousmane Diagne sulli na ko. Vox Populi ne ko député yu yees yi ñoo sulli dossier yu yéeme, les dossiers macabres. Ci yooyu les dossiers, Point Actu nee nañu am na ci benn bu yéeme bu nekk ci instruction bu ñu sukkandikoo ci ministre de la Justice Ousmane Diagne. Nee nit ñi nga xam ne seen loxo dafa laale ci violence yi amoon ci réew mi ba yóbbaale woon ay bakkan, képp ku ci bokk baa nga santaane ko, amul kenn ci ñoom ku ci am immunité wala impunité. Moom Ousmane Diagne ñu wax yooyu yëpp, Point Actu mi ngi ñuy wax ne teg na ci xamle juróom-ñeenti kaso yu yees ñu war a tabax ci réew mi. Réew mi Quotidien dañu wax ne fa mu waxe yooyu yëpp mu di ci Assemblée nationale, fa la ñu suulee au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Ne ba ñu ne député ñan ñoo ànd ci loi bi ngir ñu jële fi ñaari kuréel yooyee, Réew mi Quotidien nee nañu 134 député ñoo yëkkati seen loxo ne ànd nañ ci, juróom-ñetti député woote contre, ñaari député mandu ca, neewuñu wéy, neewuñu non. Sud Quotidien nañu yeneen ati rek, waaye ñaari kuréel yi mu di au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental, Assemblée nationale taxañ na leen ba ñu jekk sànni ca sën ba. Barthélémy Dias mi ñu jële ca mairie bu Ndakaaru, journal Tribune moom la xëye. Moom yéenekaay bi gis na ne ñi ko def defe wuñ ko ni ko.